Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeey.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu. Taxawal dëggal sa bopp, ma duma la daan la. Loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar. Sama wax ak yow du bëri.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan, kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa ko guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Tey nag ñu andi leen seen waa ji Batika, ñu gëj koo gis. Waaw, temps yëpp dafa raaroon, waaye nag instant bi jot na mu waxaat, ndax équipe nationale bu Sénégal def jaloore bu rëy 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 ci 2022 bi seen diggante ak Égypte, jël coupe d'Afrique bi. Ngeen gis nag ay vidéo yoo xamante ne tey mu ngi doon daw ci réseaux sociaux yi, moom Batika mu soloon dara ji, sol la kii bi, fulaar bi, taxaw ci tali bi di jubilé comme ni ko Sénégalais yëpp di defee. Moo tax ñu ñëw këram, fas yéene waxtaan ak moom, laaj ko nag ay kenn yenn question ba xam xam na président CAF, président FIFA, ba xam xam na ko. Seetaan ngeen Lirou Diane, ay numéro 10 yi nga xamante ne ñu ngi biir Sénégal. Moom daal dinañ ko posé question yooyu noonu ba xam moog Lirou Diane ak ñoom Wuleeg Adama Diouf ba ci mbër yëpp, roi des arènes ba ci ñi suuf, kan moo ci gën a xam làmb, ba kan moo ci gën a xam football? Batika, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay sant Lamine. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, sant suñu waa ñaari waajur, am de di féete victoire beeg monde entier, ndax lii dafa rafet ci dëkk. Waaw, di ñaanal Lions yi, yàlla na leen Yàlla may wér ak wérle, ndax lii tey mooy développement dëkk. Waaw, ñëpp sant nañ leen, ñëpp support, kontaan nañu, ànd mbooloo, def nañu lépp. Gars yi kesk ba dajaloo majjal lépp, jënd drapeau yi lépp, ñëpp a mat. Billaahi wallaahi taala, di leen ñaanal daal, yàlla na li ñuy séntu di ñëw coupe du monde bi, yàlla nañu ko Yàlla joxaat, ndax ñun gisoon nañ ko bu yàgg, mais du ñu jiitu suñu borom. Waaw, yàlla na Yàlla joxaat ndam li.
Final bi noo ko seetaane?
Waaw, final bi ñu ko seetaanee, sant Yàlla rek, di final boo xamante ne doy na waar. Ba tey man ooma ci tiitaange, ndax waaw, man ooma ci tiitaange, barke alxuraan, man final bi ooma ci tiitaange, ndax bu yàgg laa xam ne woon daal bañ a jiitu suñu borom rek laa xam ne ndam li moom lu mu metti metti. Wax naa ko ñu bëri ñu ko témoin sax. Tafa Junior ba ma koy wax tey, ndeysaan, ñu ngi toog ak ñoom Mansour Ba, doomu père ba yëpp, man leen gën ñaa ko ci Yàlla, ci Égypte ak Sénégal ñooy final, te bu ñu commencé, bu ñu dajee final saye boo ngeen commencé jubilé. Ci laa nag ñëpp rafetlu lool, nga xamante ni kon ñun du ñu ci wax ay caaxaan, dafa am ñoom Yàlla daf leen won, mais bu la Yàlla wonee jarul ngay wax nit ñi kërëb ko, Yàlla da lay won, mën na la kiyaat. Mais ñaan suñu borom daal, Yàlla nañ mooy moo mën ñëpp daal, Yàlla nañu may wér ak wérle, ndax suñu borom moo fi ne, kenn nekku fi. Waaw, Yàlla rek moo fi ne, kenn newu fi. Waaw, nit dafa lëndëm, doomu aadama dafa lëndëm. Waaw, Yàlla rek moo fi nekk, waaw.
Léegi yow nan nga xam def ba xam ne Sénégal mooy dem final comme ni nga ko waxee?
Waaw, du loolu rek, xam nga misaal moom borom bee fi nekk, ku ne lay may. Yàlla moom mayam dafa yéeme. Yàlla day may juif, day may chrétien, day may jullit, day Yàlla mi ngi noonu. Ku ne bu doon jullit rek mooy am, war nga ngay gis jullit yëpp yor. Du loolu, Yàlla xoolewul foofu. Yàlla moo yor am-am, moo yor ñàkk, moo yor xonet, moo am yor dee, moo yor lépp. Borom bi ñëpp nañ ko xamee noonu. Waaw, nañ ko xamee noonu, suñu borom moo yor lépp. Waaw, Yàlla moo moom lépp. Yàlla moo yor wér, moo yor wéradi, moo yor ndam, moo yor gàcce yëpp daal. Suñu borom moo ko dañ koy sabab. Yàlla yor lépp. Waaw, moo yor football, moo yor lépp.
Te gëmoon nga ne du ñu gàcce?
Billaahi wallahi taala, barke rasul bu Yàlla, buur bi ku baax la. Billaahi wallahi, Yàlla buur bi fu mu lay fayee moo baax, fu mu lay indee mooy baax. Ñëpp Yàlla rek moo fi ne. Billaahi wallahi taala, Yàlla fu muy joxe lépp loo bi dala koy sedd. Am de tey bu déglu ay diw diw ba football baaxul wala yëpp, tey naan comme fii ay jullit fi ne, jaruñu leen jox coupe bi, mais Yàlla xoolu foofu. Waaw, day xool ji barke yonent Yàlla Muhammad. Billaahi, ooma ci sikki sàkk, ooma ci raf-raf. Billaahi wallahi taala, te coupe d'Afrique yi sax dama mën soxlu ma ko, coupe du monde laay waajal.
Batika, coupe du monde day diis.
Barke alxuraan, coupe Yàlla naa dajeeg, ma ne ko yàlla naa dajanteeg Argentine wala ma dajanteeg Allemagne, billaahi wallahi taala.
day diis ci yow. Allemand borom sedd rek.
Billaahi, ñoom Serge Gnabry, yàlla naa dajeeg ñoom, billaahi wallahi taala. Serge Gnabry, yàlla naa dajeeg ñoom Allemagne. Waaw, mooy seen attaquant bi nga xam ne fonk nañ ko, ay Roi Sané yooyu yëpp, billaahi wallahi taala, bari mooy Serge Gnabry.
Ñoom Laurent Sané.
Billaahi wallahi, Allemagne ci boppam yàlla naa bokk ci poule boobu, billaahi, Argentine ñoom.
Non, non, laala poule bu oyof rek.
Non, poule bu oyof amatul. Ñun man kenn gënu suñu poule, ñun amatuñ léegi, ay xale lañ yor. Ay xale lañ yor, ku fi gën a mag ci équipe bi 22 ans wala 23 ans. Mën a football bokk. Bu njëkk ba da ngay gis joueurs yi ñuy def ay jugement am de ñii ay 35 ans, 40 ans ñëw bu ko def doo, ndax Sadio Mané dafa doon joueur boo xamante ni mën na football at 15 ans, mën na dem ba am 45 ans ñu indi ko, ndax honneur dafa indi Coupe d'Afrique comme ni ñu defoon Assane Assane bu Égypte. Waaw, dañ koo indi 4 39 ans indi ko, teewul football sax, mais honneur jugal ko une minute, loolu day defar dëkk. Allemagne yi defoon nañ ko seen benn joueur, Klose xawma, mooy équipe joueur bu mag boobu ne dem na jouer, dafa dem Coupe du monde lu bëree bëri, dañ ko indi pour bi kontaan. Assane Assane bu Égypte, boo dee xool tey coupe bi, bu dee sept wa tey moo fa indi juróomi wala ñeent yi. Ñun xam nañu football, barke alxuraanu kër di ñaan Sénégal daal.
Waaw, di nga ñaan.
Waaw.
Di nga ñaan parce que yow tamit yow da ngaa teel a jël ay engagement ne nga ne coupe Ligue des champions.
Waaw, Ligue des champions, Sénégal mënuñu jël Ligue des champions. Ligue des champions loolu nañ ko wax ay waaw club la fa comme ay Marseille, ay nu mu tuddati, ay Real Madrid, yooyu ñooy def fédération xool ku ci jël ñu classé leen ñu yóbbu Ligue des champions.
Eh yow Lirou Diane Sénégal mën naa jël Ligue des champions.
Non, kooku Lirou Diane nañ ko bàyyi ak làmb ji rek, mais xamul football. Waaw, Lirou Diane moom nañ ko bàyyi ak làmb, mais Ligue des champions moom mooy coupe Angleterre, boo gagné kii qualifié, ñu tànn ñan ñoo jël pay, ñu dajal leen foofu, ñu dem Ligue des champions. Waaw, dafa am lépp loo gis rek ay qualification la. Waaw, mais Sénégal bu demee bu mënul dem Ligue des champions yooyu, Afrique yooyu bokk ci, yooyu Ligue des champions bokk ci. Xëy na xam naa daa xam nga yaram a tàng rek, xam nga supporter bu tàngee rek da ngay sookee ñun.
Yaram ma tàngoor daa xamul.
Waaw, ñun football rek la ñuy dund. Billaahi wallaahi taala, billaahi wallaahi.
Yaa ngi koy dund bu baax.
Waaw, sama équipe mooy Leicester. Waaw, Leicester fi la six bi nekk, nu mu tuddati waaye Mendy. Waaw, ba kooku Leicester la yor, maa ko yor. Barke alxuraan, xale bu ndaw la, kookoy Mendy. Leicester la ne. Kookoy Mendy, barke alxuraanu karim billah. Xam nga football da nga koy dund.
Numéro lan la Mendy?
Waaw, six bi la, mooy sol six bi Mendy.
Numéro 10 Sénégal nu mu tudd?
Numéro 10 Sénégal, bon, loolu jarul wax yow, man tamit loolu damay mer sax ba ay boo may wax.
Médoune, Médoune.
Waaw, non, non, Sadio Mané yooyu boo may wax damay mer quoi, dañu bàyyi yooyu.
Ah non, taxawal saa dama ko laaj mu ne ma 10 bi Sadio Mané.
Numéro?
Numéro 10 bi Médoune la tudd.
Médoune, Médoune Khoule. Non, xam naa ko yaramam a kontaan rek, mais 10 bi Sadio Mané, xam nga football xëy na ñoom dañuy, ñun dañ koo yàgg a dund. Doon parier xam football lépp, billaay wallaay taala, nekkoon kan xam nga ñun dañu yàgg a dund football quoi. Xamuñu si yëpp nag, waaye dañ ci forage rek, billaay wallaay taala. Ay Angleterre, championnat Angleterre, ñun dañ koy dund chaque jour. Di ci xeex di wen, gis nga chaque jour maag soo Manchester United mooy équipe am. Waaw, waaw, waaw.
Président CAF nu mu tudd?
Waaw, président CAF bu mag bi. Max Wessep. Waaw, waaw, Max Patrick kii waay, Pat Motsepe. Waaw, Patrick kii waay Motsepe defe naa, waaw. Waaw, noonu la tudd. Dañ xam nga dañ koy.
Xam nga ko?
Waaw, dëgg non, bu baax a baax ñooy xam la mooy ñun xam nañu football, barke alxuraan la mi.
Président FIFA.
Question sax boo ma koy posé dama koy, waaw. Valentino xaw ma.
Président FIFA nu mu tudd?
Valentino. Waaw, du Valentino xaw ma. Ivantino xaw ma, xam nga yooyu du joueur yi laay gën a kii quoi, mais ñooñu xam na. Waaw, ñooñu amaluñ ma njariñ, ay président FIFA ak yooyu ñu amaluñ ma njariñ.
Président fédération Sénégal.
Waaw, du kii waaye nu mu tudd? Ambroise xaw ma nan. Auguste Senghor xaw ma. Waaw, ñooñu xam ne ñooñu xam nga ñooñu du sax du kii, man lépp football rek ñooñu lekk xaalis rek lañ fa nekkee, dagg jaune soxloo ma ñooñu di xam ñooñu. Man ba may dem man sama dëkk rek laay couverture. Waaw, man sama dëkk laay couverture.
Yow boo doon def classement, ban classement ngay def? 4-4-2, 4-3-2-1.
Waaw, classement moom ça dépend ci équipe bi lu mu indi. Xam nga ñu dañuy tër, ça dépend équipe tey ñii am na yoo dañuy def 4-4-2, am de ñii def 3-4-5. Ça dépend rek ci attaque bi nu ko kii. Bu lee da ngaa bëgg a défendre, mën nga samp quatre défenseurs, jouer loo trois milieux terrain, am de yu sees nga def ko ne kon doon défendre bi war. Bu dee da ngay défendre nga samp cinq milieux terrain, am de wala nga def 4-4-3, am de yooyu yëpp ci def yaa xool daal nu la défendre. Bu fekkee da nga ñëw pour attaquer, attaquant yi ngay gën a yokk, am de xaw a génne def ñetti défenseur, xaw a tekki latéral yi, kii milieu terrain yi pour attaquer ko. C'est classement moom yaay xool nu ko nu entraîneur bi nu mu amee expérience rek noonu la koy defee. Loolu mooy classement jour. Mais indil ma Demba comme ñi di jax indi ma Paate Xuja ak yooyu du classement.
Léegi ma laal
Waaw.
Léegi dama lay laaj jour bu nekk, jour yi, quelques jours ku ci nekk ba xam xam nga clubam. Mendy fan la nekk?
Mendy. Mendy ci newul Chelsea.
Non Lamine, yooyu non, yooyu man.
Mais comme xam nga am na ñoo xam ne xamuñu.
Mais xam nga yooyu Xam nga tey yooyu tey boo dee xam tey ay Sadio Mané nekk Liverpool, mi kii am na Ismaïla Sarr nekk Watford, xam nga yooyu day mel sax bëgguma di répéter ñu ñoom dañoo tondu football, barke alxuraan.
Foog nga wane ne yow xam nga Chelsea. Gana Gueye.
Dëgg dëgg, Gana Gueye nekk fee nu mu Paris, xam nga yooyu laay bañ a dégg, barke alxuraan.
Bamba Dieng.
Bamba Dieng nekk Marseille, xam naa yooyu, xam naa Bamba Dieng attaquant, ah Pape Gueye Marseille, ñoo xam naa leen Lamine, billahi wala xam nga booy lim dañuy yaakaar lii te man fu bokkul nit boo xamul football da nga bu mais bu ñoom xam naa dañ koy comédien di reetaan nuyu, mais ñun dañu dund football, barke Rasulullah Lamine, billahi wallahi taala. Caniggia bañ koy rouge mooy ñoom Maradona, maa bu ma gën a nekk xale, Maradona ci boppam ñu rouge ko mu ànd ak seen attaquant bi neuf bi, moom mooy Caniggia kii takk foire fulaar bi bando bi, loolu yàgg na 94 dama koo seetaan. Romario, Bebeto, Mazinho, Ray Dunga. Kon bu ñu taxee di ma wax ay fu man football laay dund, mbëri ku ci taxawente man football ma duma la, ku ci taxaw nga am gàcce du loolu dama koo dund. Ñoom boo ko ay ñi dañ doon yanu ñi ay séeréer la ñuy te ñun nekkuñu ñun ay dañu juddoo kaan rek lépp am de nekk xam football xam lépp mi ay wala Liberté sa juddoo paa bi gendarme, xam nga da ngay bëgg ay def ay nawetaan organi sport dañ koo xam. Sport dañoo sport rek la ñuy waxtaane, déggoo ma la Leicester United mooy sama équipe.
Waaw, sax am na am nga joueur nu mu tuddati sa joueur bi numéro 20.
Boobu.
Sénégal sa joueur.
Numéro 20, non, numéro 20 amul joueur foofu numéro 20.
Sénégal sa joueur bi dama fàtte tur bi tam toog ci banc bi rek.
Ah, Keita Balde, waaw, kooku sama joueur la. Waaw, dama tegoon sax ñuy waaw kookoy Keita Balde, kooku sama joueur la. Waaw, di ko ñaanal, dafa jógoon nag ci blessure. Boo gisee football bi ñëw de xam nga nit nànk-nànk ngay def, dafa jógee ci blessure, mais waaw, mais Diao Balde Keita man dama koo bëggal sama xol. Man Sadio Mané man joolaan suñu mbokk, mais Sadio Mané moom mention spécialiste, mais ba Diao Balde Keita sama joueur la, maa ko bëggal sama bopp, barke alxuraan ko ñëpp xam nañ ko, di ko ñaanal yàlla na ko gën a gifaat defaat entraînement ba gën a ñëwaat, dina xale la. Ndax boo ko xoolee xam ne xale bu tuuti la, 23 ans, 25 ans, kooku mën na footballaat 15 ans. Waaw, Keita Baldé di ko ñaan yàlla na ko yàlla may wér ak wér, ndax sama joueur la kooku, équipe nationale mooy sama joueur. Sadio Mané nag dafay def loo xamante ni daal ba àdduna tukki kenn. Ismaïla Sarr mënuma di wax ci moom tamit, billaahi joueur yi daal koo ci lim ñu si des, mais ñoom ñëpp daal, billaahi wallahi taala, ñoom ñëpp daal, billaahi wallahi taala, kontaan nañu ba fu kontaan yam, billaahi wallahi taala.
Sadio Mané dafa mel ni marqué na empreinte.
Non, Sadio Mané, billaahi wallahi taala, ku ko indiwul fii ak bu demoon ba màgget indiwu ko ma defanteeg ñoom, barke Rasulullah ak Ismaïla Sarr, billahi ak Ismaïla Sarr ak Bamba Dieng, ñooñu dañu doon ñëw, dañu ñëw marqué attaquant bi. Xoolal défenseur bi Koulibaly moom tamit, barke Rasulullah, Koulibaly def sama njoolaay la yor, ponkal ci kaw, loolu mooy ne.
Da ngeen a nuroo sax.
Attaqué, barke alxuraan, billahi, loolu mooy Koulibaly, billahi wallahi taala, barke alxuraan ko nit ku baax a baax. Waaw, di leen ñaanal yàlla may leen wér am de, yàlla may leen wér ak wér le. Vraiment daal équipe nationale ñoom ñëpp daal mënuma leen a fay. Barke.
Am na koo fàtte de.
Waaw.
Saliou Ciss.
Waaw, Saliou ñooñu déggu ñoom dégg Saliou Ciss ñooñu xam nga tey boo ñëwee ñoom ñëpp daal, billaahi wallahi, dañu def loo xamante ne koo tax ay jour lañ.
Boo déggatee ku leen critique na.
Billaahi wallahi taala, ma def ko lu méttee métti, barke alxuraan ko ma def ko lu bona ban, billaahi wallahi taala, barke rasul Aliou Cissé ci boppam, billaahi wallahi taala, rastay or laay damay jël ci coupe bi ñu mentre ko mu nekk or, ndax dafa billaahi xoola ñaar.
Ay rasta or nga
Rasta or laa ko yéene. Xoola tey coupe bi ay ferro tubaab bu ne jël nañ ko, indi wuñ fi dara. Tey kii ñëw mante marqué empreinte am, jëngu jëngu, billaahi wala di ko ñaanal yàlla na ko yàlla fay lu mu wuti équipe nationale, yàlla na fekkee njariñam. Di ñaanal joueur yi nag, non dama kontaan ba mënuma wax, billaahi.
Rasta or saa yi nu ñuy def ba am ko.
Non, rasta or mën na ko am, loolu kay da koy am, ñëpp a ciy jàpp, billaahi wallaahi. Te Aliou Cissé indi na fi loo xamante ni dootul fayte ba ay ba ajjumal yomma xem. Lii dafa rafet. Ay nit ñi ñooy jaxase ay fubal lii sëñ bee daa tërëf, benn sëriñ terewul fubal. Dégg yooyu ñu bàyyi loolu am de, léegi nañu bàyyi loolu fubal lii ak lay yenn sëriñ fër dëkk yaa ngi fi am ay kii dafa tey coupe du ñëw yow après da ngay mujj am gàcce, da ngay mujj am gàcce. Sport yooyu yëpp yàlla moo yor ay ndam ak loolu ndam, waaye yàlla moo xam, yàlla xool Sénégal nuñ ko nattoo yàgg 60 1960 bi amuñu coupe, suñu borom indil ñu coupe, di ko ñaan si suñu borom daal, di kontaan suñu borom daal, yàlla kenn mënuñu koo fay. Moo tax ku toog journée te jaamoo yàlla, billaahi wallaahi taala, dañ la war a rendi wala nga loolu rafetu, ndax yàlla yàkkamtiwul kër yàlla bi xoole li mu am, waaw.
Léegi yow victoire bi nan nga ko dundee?
Victoire bi, billaahi.
Sadio Mané mi ngi dóori ci penalty bi. Dugal gagné bi. Boobu Batika moment boobu Batika naka la ko doon dundee avant muy dóor?
Wóor na Mohamed ba Sadio Mané ba raté penalty bi, billaahi wallaahi te dama kontaan, ma xam ne dañ koy gagné. Bil mu amaat penalty def ko bil ni gëm-gëm dafa fort. Man dama ko gëmoon laa jël partout daal, dama ko billaahi wala damay wax sax nit ñi bul waat, ma ne ko noonu boog yàlla noppi na. Nit ki loo gis ba gis bi am de dem coupe bi noo coupe bi nu ma leeree woon mënuma la, billaahi wala dafa mel ni tey heure añ jot na, maa ngi dànk coupe bi dafa ma leer naññ na te bee pas sax ñoo moomoon coupe bi.
Erreur la Aliou Cissé xaw a kii bi yuuxu, mu xaw a denc joueur ñu dem fi. Mais Sénégal tey, Aliou Cissé tey nii muy attaqué, billahi ku mu ko def boo xamala, billahi boo boole woon Argentine sax ak Allemagne attaqué du ñu doy une minute ñu gagné. Ay xale laa yor fii, ñu ay joueurs yu màgget yi, ay 40 ans, kenn soxlul joueur 20 ans, 22 ans, 23 ans, 20. Xoola xale du ñu son, doo gis benn xale bu appaat, doo gis benn football xale koy def. Du ñu ŋaang, du ñu naan ndox, dañuy gis ndox sax ñu sànni ko, soxla ñu ndox. Non, billahi dama kontaan ci équipe nationale.
Mais Salah am na lu mu wax de.
Mohamed Salah lu mu wax?
Nee na de revanche am dina ko jël.
Non, Salah revanche mënu koo jël. Bu ñëwaatee fii dañ koy dóor. C'est Égypte mënuñu, Égypte mënuñu gagné, dañoo doyal. Bu la Yàlla dimbalee nga jël ko juróom-ñaar, noppalikul. Dañu gore. Ah, Égypte Salah day wax ne mënatu koo jël. Sénégal ay xale, ay Salah.
Revanche am la wax lay jël ci Sénégal.
Non, mënul jël revanche fii, ay xale lay yor.
War ngeen a bëre de match de barrage.
Non, diggo barke Rasul dañ koy duma ba pare baare ko moom mu toog dëkkam foofu, mënu fi am dara. Salah na may nit ñi jàmm am de ak karawam googu tàll, na may nit ñi jàmm. Salah mënu fi am dara fii, ay xale laa yor, musuñoo tux, musuñoo naan, entraîné booloo mu ngi noonu ñëpp bi képp koo xam nar a indi ci clan bi ay coow coow am de, Yàlla nga am gàllankoor toog doo de. Man bëgguma, nañ bàyyi Aliou Cissé, ñaanal ko mu continuer équipe bi ba Coupe du monde fu mu ne laa bëgg.
Mais Salah bëgg-bëggam la.
Waaw, mais bëgg-bëggam la. Waaw, ku nekk sa bëgg-bëggam la, mais boo bëggee wax sa bëgg-bëgg mu jógee ñëwaat ñu kii la, amul njariñ. Bëgg-bëgg kay mënu coupe a gën a coupe bi moo gën a foor bëgg-bëgg. Ay ami lan yow jëloo coupe bi daje nga ni bëgg-bëgg bañ a daje foofu. Coupe du monde du caaxaan de. Coupe du monde Allah ay milliards la. Ay coupe du monde kooku barke Rasul, kooku sama bakkan yal na Yàlla may Sénégal ba ñu qualifié dem jël coupe bi yannu ko indi ko. Billaahi wallahi taala, barke loolu de lay ñaan.
Bu ñu demee yow, kon yow Sénégal bu qualifié, yow sa coupe bi sa bakkan nga ci teg.
Sama bakkan laay teg, billaahi wallahi taala, ànd ak mbooloo mi julli nañu ñaan. Ah, nañu ñaan, waaye doxaw naan diw na kii, nañu bàyyi loolu ñuy polémique, loolu amul fii. Dëkk day coupe, coupe day rafetal dëkk. Barke a xoole Jakarta yi, ñoom ñëpp 1000 francs lañu daan sol journée, mais ñoom ñëpp 3000 la ñu sol pour seen ndax bañ essence manque. Xoola drapeau yi, ñu peuple yi def taxawul, peinture yi taxawul. Billa xoola man li ma majjal bu ma nee ni que aji addiya Sadio Mané rek nit ñi daw ci ñëw. Barke al xam nga ni kooku wàlliw la. Barke Rasul, aji addiya Sadio Mané, billaay wala da ngay gis nit ñi daw ci am xoola nga xam ne bii dafa am yoon nit kenn mënatu koon nag. Di ñaanal Sadio Mané, yal na ko Yàlla may wér ak wér la. Di ko ñaan la muy def dëkkam, jéggi nañ ko man Casamance rek jànn malaari. Di ko ñaanal daal, yal na ko Yàlla may wér ak kàttan ba liñ koy ñaan mu dem ba commencé def honneur Sénégal ba nga xam ne jël stade di ko ko tuddee, ndax ko fa reyante coupe du monde ñi demoon coupe d'Afrique bi yëpp ñu koy yal nañ leen tuddee ay stade. Yàlla jàppale leen, yokk seen fan, may leen wér ak wérle. Lii dafa rafet. Man Lamine, coupe dama koo bëgg, billaahi wallahi taala. Ñëpp da ngay gis ñëpp a civilé coupe bi, dafa rafet, billaahi wallahi taala. Da ngay gis ñaar ñu juboo woon sax, da ngay gis ñu daw songoo juboo. Ah, coupe day defar dëkk, billaahi. Coupe day wàññi xonet, barke Rasulullah. Tey da ngay gis ñun presque 2 fan lekkuñu te dañuy suur, waaw.
Terrain bi kii la nu mu tuddati booy bi, ñaari booy yi, oh mooy ñiy yéeg wala ñi ay ñiy attaqué digg bi, milieu terrain, milieu terrain kii la nu mu tudd booy bi, booy bu xees, benn booy bu xees bi.
Samba Ndiaye.
Samba Ndiaye ak kii nu mu tuddati.
Gana Gueye.
Gana Gueye, Idrissa Gana Gueye ak kii des na.
Ousmane Sakho.
Ousmane Sakho ba xale yi daal la.
Non Lamine, non Lamine, Lamine, ñi joor sax loolu baaxul quoi. Gis nga Sénégal ñi kii kan la nii, kii kan la nii?
Liiru.
Non vraiment, non Lamine, vraiment, vraiment, non loolu, non, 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 lii non, non, barke alxuraan que non foog mu ñëw. Sama nit dama koy wax, xam nga sama nit la te dama bëgg ma ko kii, damay ñëw ñu toog waxtaan, moo jàng ko ci équipe yi, xam nga def ko classement mu xam équipe. Mais dëgg la quoi, xam nga boo xamee làmb moom football da nga koy dund. Ñun moo tax ma ne dama làmb dama koo dund dund football. Yaay la sportif, barke alxuraan kay déggoo la, billaahi wallaahi taala. Lamine, man Sénégal 92 ma nekk xale ñu yóbbu ma, billaahi wallaahi taala. Côte d'Ivoire jël coupe bi, billi xoolal loolu, Sénégal ba ma organisé 92 booba seen attaquant bi Côte d'Ivoire mooy Abdoulaye Traoré, ay Youssouf Fofana. Xam nga ne ma Lamine man football Yàlla da koo man, billaahi wallaahi taala, billaahi ñoom ñoo daje woon ak Ghana. Xam nga ne man football Lamine bi ay Abedi Pelé, xam nga ne football dama koo yàgg seetaan. Billaahi paa bi gendarme dafa bëgg.
Bu mu waxaat nag foofu foog ñu seetaan nga am na beneen bu waxaat.
Man daal xam Kan la?
Pape Jour.
Madun Madun ci équipe bi.
Numéro 10.
Wax nga dëgg, numéro 10 bi, wax nga dëgg, Madun numéro 10 bi, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Non, dëgg na la non, fekk Dafa am yoo xam ne xam na bëgg football wala nit bokk man xam nga man tey nit sooy wax dama lay wax normal football. Man ñëw ma ci bëgg bës askan bi laay waxal, mais bëgg bës da ngay jàngi jour yi wala dara wala man mënuma man bëgguma loolu, ndax boo ma demee tey nit ki wàññi boo demee ba an yenn âge yi del def ju rafet lu rafet, man bëgguma yooyu bëgg.
Médoune am na ci équipe Médoune?
Non, déggoo, Médoune mosul football ci ba football amee ba mosuma gis ko tudd Médoune. Yooyu football dafa am loo xamante ne bokkul. Da ngay am joué am Joseph Koto Sénégal seetaan naa ko, Joseph Koto bi noonu nekkee.
Est-ce que Médoune amuloon ci équipe njëkk yi?
Di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana, ñoom Joseph Koto ñu fi nekkoon, ay Jules François Bocandé.
Tontu ci loolu bare, est-ce que amul Médoune Moustapha parce que daa jàpp xëy na.
Ah, man de ah kon xanaa ñama mag, waaye man moom sama génération gisuma ko tudd Médoune. Médoune xulle daal danaan naa ko dégg am déet te xaw ma moom théâtre kat la am mbër la war xaw ma dandaa, mais yooyu daal daaw ma ko dégg moom billaay. Non, football Lamine, football dama koo dund.
Instant bi football waruñu ko
Non Lamine, football koo ma woo stade bu ñu teg billaay mbër yëpp ma daal leen football. Non, loolu dama koo dund barke man quand la clé laa juddoo Liberté 6 Lamine, billaay wala dama xam football, ñun dañ koo foowee ndaw bokk ñoo xam dañuy jógee village ñëw ngem ngi du ñu xam bi dama xam joueur équipe yëpp dama leen a xam. Waaw.
Am nañ sëriñ yoo xamante ne defoon nañ sortie yu bari ni Sénégal du jël dara, ñii ni du ak quart de finale, ñii ni tànk baaluñu leen ak Sénégal du gagné dara. Ñan ngay wax, lan ngay wax ci ñooñu?
Waaw, après ñooñu gàcce daf leen di jàpp, gàcce du ñu mën a dëkk ak seeni doom, loo xam du fay ba illaa yow mi diin. Gis nga loo xam dafa rafetul. Gis nga Lamine, nit yàlla moo moom am ak ñàkk. Chaque jour ma wax leen ko, yàlla kenn du ko jiitu. Borom bi mën na la woon ci misaal sax nga foog ni loolu la, mais day bëgg a wane bopp, da koy changé waat. Yàlla moo mel noonu. Nit da ngay sob, da ngay am gëm-gëm. Lii man damay wax loolu, dama am sama gëm-gëm, lii mooy am, mais bu ci dem ni lii mooy am wala bul jël imposé lii mooy am, loolu baaxul. Chaque jour yàlla dafa yéeme. Nañ jiital suñu borom, nañ jiital suñu borom. Yàlla mooy lépp. Ku fi am yàlla moo ko am, ku fi ñàkk moo la ñàkk. Barke alxuraan ko ñun ñëpp ci yàlla la ñuy dellu, fa la ñuy jëm. Mais nit ki dafa lii wala laa wala équipe bi du jël Sénégal dafa am ku mu tooñoon tout football dañ koo kii, yooyu yëpp amul dëgg, waxuñu dëgg. Nañu bàyyi loolu. Football day defar dëkk, ñëpp ko defar. Fii pays laïque la, chrétien yee ko bokk ak jullit yi am de kenn moomu ko. Ma nga xam ñun ñoo tey boo tooñee chrétien bu la yóbbee coon da ngay am problème. Bu jullit chrétien tey bu tooñee musulman, musulman bu ko yóbbee day am problème. Fii pays laïque la, ñëpp ko bokk. Waaw, ku ne nag mën nga organiser sa dëkk nga ni bëgguma fi lii, tere naa fi lii, mi ngi noonu, jeex na. Tax ku nekk tey mën nga ni Tiwaawoon bu ñu fa demee bu fa kenn tox, tey mën nga ni Touba bu demee bu fa sëñ bi ne bu fa kenn meesu. Yooyu yëpp dëgg la, sëñ bi moom moo ko loolu dëgg la. Mais ay na dañu tere ay sëñ bi, sëñ yi yoom du ñu wax ci yooyu, sëriñ yi du ñu wax ci loolu. Alaaji maa fi we nekkin bu rafet la fi nekkee woon. Sëriñ Touba Mbàkke raf nekkin bu rafet la fi nekkee woon. Billaahi wallaahi taala, barke alxuraan ko loolu mooy àddina. Lépp lu leen amalu solo lu lislaam soxlooñ koo dund, loolu dañuy dund lislaam. Jaamu leen yàlla, dellu leen seen xel ci yàlla. Am de waxtu bi juróom dee ko def ak liggéey, ñaar yooyu boo ko defee kenn mënu la tee dugg àjjana. Liggéey ak julli boo ko dee def ñoom ñaar ñoo mën a ànd, benn mënu dem bàyyi sa morom. Boo ko dee def kenn mënu la tee dugg àjjana. Barke Cheikh naa Cheikh Sadbu, barke Xaadim Rasul, billaahi wallahi taala. Sénégal na dañoo xam nit ku ne sa vie boo demee julli yenn yi mënul bañ a ñàkk ci nit, ndax ñun julli lañu. Léegi dañu ñëw ci àddina di tooñ suñu borom, di ñaan suñu borom, di wax astafurlah, di ko dëkkee. Yàlla di la jéggal. Loo mën a def boo ne astafurlah di ko tudd suñu borom da lay jéggal. Yàlla moo mel noonu, yàlla ku bëri yërmande la. Jullit yi ñoo xam, nit ñi ñoo xamul bëgg a jaxase àddina bi. Ay diw kenn sëriñ bu mag mosu fi tere naan ay coupe du monde du ñëw fi, amuñu seen yoon newul ci loolu. Sëriñ yi jàmm rek la ñu bëgg. Heure bu ñu yeewoo ñu ngi li saxaat di ñaan askan bi ñu feebar ñi ne ci hôpital, di leen ñaan yàlla na leen yàlla fay fay bu leen bett muy àjjana. Ñëpp walli wa fi nekkoon, sëriñ Tuubaa di walli, Alaaji Maasi Bu Kunta Njaasaan, Maam Limaamu Laay, ñoom ñëpp seen comportement ci àddina dafa rafet. Yàlla na leen yàlla taas ci seen barki ñoom ñëpp. Di ñaanal sama sëriñ am de, di ñaanal samay sëriñ yi fi nekk ñoom ñëpp, di ñaanal soxna Baali Mbàkke, yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana. Di ñaanal soxna May Mbàkke, yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana. Nañ ñoom dañu nekkee woon ndeysaan foofu ñëpp, yàlla defal leen jàmm, defal leen salaam. Di nuyu àddina noonu la.
Papa Gueye mu nee na mu ngi lay nuyu, Papa Gueye xeer.
Waaw, nee ko ñu ngi koy fay. Papa Gueye moom suñu rakk la, suñu lépp la ndeysaan. Papa Gueye moom amul benn problème, bu ñëpp meloon ni moom yombal xam du am la yoon, ndax Papa Gueye heure boo gisee bëñam ngay njëkk a gis. Loolu mooy comportement am de loolu. Waaw, Jamaïcain sama nit la, mais xam nga léeg-léeg ni ma nit la, mais di ko ñaanal daal yàlla na.
Léeg-léeg day raay.
Waaw, léeg-léeg day raay. Yàlla na dàq promoteur yu mag yëpp di tëgg làmb, ñee màggee nañu ba pare moom xale.
Dàq promoteur yi.
Non, dëgg, promoteur yu mag yi yàlla na leen yàlla dàq, ñoom dàq la ñu retraité, moom xale ñu continué ko. Gis na équipe nationale ay xale rek moo fi nekk. Xale chaque jour maa ko boo waxee nit ñi dañu yaakaar dama soxor te soxoruma. Xale mooy moo ñu lépp. Te jàkkee nañ jàngal xale yi. Bu njëkk da ngay gis ay pa nekk ay imam, léegi imam yi ay xale la ñu doon. Comme imam boobu noonu nu mu tudd waay, oustaz Pape Hann, gis nga ko imam xale bu ndaw a ndaw. Gis nga léegi xale yooyu ñooy imam yi. Billaay xool sëñ Fallou Guédé kii naafile jumaay Tuubaa weeru koor bi, ay xale yu ndaw dëgg day dem ma mag ñi xajal xale yi ñu ñëw pour diina day gën a def. Loolu mooy àddina.
Àddina noonu la, Yàlla nañ koy Yàlla di niital, Yàlla mi nga xam ne moo am lépp lu am suñu borom la. Tey ñu ko tax sëriñ yooyu yëpp naan coupe am, tey Yàlla indi ñu coupe bi, ñu ngi santal suñu borom, di ko raam, di tuublaat suñu gën di toroxluwaat ci barke Cheikhul Khadim, ci barke Serigne Touba Mbacke mi nga xam ne moom ay yaakaar, moom laay yaakaar, mooy sama wasila, barke alxuraanu kër, moom rek laay yaakaar, Serigne Touba di ko am ñaanal di ak ñoom fekk ñëpp, billaay wallaay taal, di ko ñaan. Waaw, jërëjëf Lamine, jërëjëf Lamine, jërëjëf Lamine.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala Armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé. En direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.